Du dee amatuñu valeur, bépp valeur bu fi maam bàyyi woon perte nañ ko.
Asalaamaaleykum for everybody, asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp. Yéen a ngi dal Jàmm TV ak ma meen Zenda Hood ci Real Hip Hop Never Die. Yee te dañu ñëwoon ba Parcelle seet fi benn club bu mag bu ñu wax Def Dëgg ba ci biir pax. Ma meen Tawféex ak ma meen Benn Bant. Let's do it. Yeah man, dama bëggoon ngeen nuyoo, peace.
Yeah, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna wërngal këpp. Waaw, yaa ngi am tawféex bu def dëgg, def dëgg ba ci pax, kàddu askan bi du la cax du la nax. Salaamaaleykum.
Yeah, yaa ngi am ma meen Benn Bant. Yeah, Benn Bant.
Yeah, salaamaaleykum, salaamaaleykum Galsen wërngal këpp, all around the world, ñu ngi bëgg ñëpp, di siyaar, di siyaar ñëpp, di siyaaraat ñëpp. Yeah, Def Dëgg la ba ci biir pax. Yeah, Benn Bant la gain for real.
Yeah, mais fi ñu tàmbale, mais ñun bëggoon nañ xam lan mooy Def Dëgg ba ci biir pax. Yeah, parce que Def Dëgg ba ci biir pax tamit, yeah, tur boobu dafa yéeme maan.
Waaw, comme ni nga ko waxee, def dëgg ba ci biir pax, dëgg alalu Yàlla la, dañoo juddu fekk ko fi. Mooy def li war ba sàngoo suuf. Moo xam da ngay liggéey, moo xam da ngay waaw ci lépp loo mënti nekk. Comme ñun micro lañ gàddu, kon de duñ ci mës a def loo xamante ne nii Yàlla bugg ko. Loolu lay tekki daal ci gàttal.
Yeah man. Yeah, mais bu ñu doon laaj turu Benn Bant, Benn Bant, yow loo ñuy tekkalee sa tur? Yeah, parce que MC, en tant que MC nga ne Benn Bant, Benn Bant boobu war na am jëmm, war na am melo.
Yeah, what's up, dëgg la, Benn Bant boobu noonu war na am jëmm, war na am melo, war na am lu muy tekki maanaam ci gàttal bu ñuy xool ba xool. Parce que Benn Bant boobu noonu du dara lu dul xam nga waa nekk kenn quoi. Parce que lan moo tax ma ne nekk kenn, doon kenn? Parce que moom laa ci ndey, kon moom laa firi tamit quoi, indi ko teg ko ci game bi. Te tamit mu doon tamit loo xam ne tamit carrément moo clé la tamit quoi, parce que qui parle d'unicité, xam nga, parle de Dieu quoi. Ñëpp xam nañ ni que Yàlla kenn la tamit quoi. Parce que maanaam benn boobu ma doon benn, xam nga, du neen moo tax ma doon benn tamit quoi. Moo tax benn bu war a mën a xaaj ci biir dëgg la quoi. Loolu lay xam nga Benn Bant ba ci.
Taw féex. Yee, mais fii lan lañ fii taw ba mu war a féex? Ay rhyme la wala nu mu demee noonu? Loolu bëgg nañ tamit mu leer, gaa yi xam.
Waaw, tawféex tawféex la, parce que tey dama nekk ci kër ñu may woowee Papis, ma nekk rappeur. Papis bi jazz bu ma pas peace, peace comme peace en anglais. Loolu moo indi tawféex. Waaw, tawféex bi doon bàyyi jàmm yi, doon jàmmi jàmm yi ñu koy wuyoo, xam nga, di doxee jàmm, di waxee jàmm, xam nga, lépp lu ñu wax ngëneel la, jàmm la, tawféex.
Yee, mais club bi bëggoon nañ xam groupe bi fan la sosoo ak ban année lañ ko sos. Yee maan, ak lan ngeen defagum ci table bi?
Waaw, Def Dëgg mu ngi sosu 2005, mu ngi sosoo Tivaouane Diacksao, xam nga, si loxoy Daas Baye Bass ak Tawféex. Xam nga, liñ jaar nag bari na, xam nga, jaar nañ si compilation, jaar nañ si album aussi. Ñu ngi war a ñëw apporter suñu album, teg ko, album bi nga xamante ni job nañ ko, album bu kawe, waaw, bi nga xamante ni askan bi képp la kàddul, cat ba cat, war a tudd garabu olof, war a faj jàngoroy Jolof.
Yee maan, yee, ñu bëggoon xam tamit yow MC, ban année nga commencé rap ak lan moo la influencé pour nga dugg ci hip hop?
Yes, pour maanaam tontu ci loolu noonu, dama ciy tontu tontu boo xam ne maanaam day gàtt trop, parce que man maa ngi dugg ci rap bu ñuy xool boo xool, mun naa wax ni que 2002 laa ci dugg, ci la ma virus bi dugg. Waaw, mu nekk loo xam ne tamit carrément, xam nga, mu am loo xam ne man doon naa ko bëgg di wax à travers comme par exemple société bi, pour société bi comprendre, xam man sama naqar ak tiis li nga bëgg a wax. Léegi maa ngi dugg maanaam ci rap en 2002 comme ma ko waxee noonu. Léegi en 2005 ci laa dajeel ak benn waay bu ñu naan Tawfeex. Mais boobu noonu 2002 bi tamit j'étais quelqu'un koo xam ne tamit carrément, xam nga, je puisais, xam nga, sur la vérité tamit quoi. Maanaam def dëgg ba ci biir pax laa doon dudd, parce que moom laa doon kennal tamit quoi.
Yee maan, loolu am na solo. Yee maan, bëggoon nañ xam tamit yéen lan mooy hip hop, lan mooy rap ak lan moo leen influencé. Mbalax bi nekk fii, ngoyaa nekk fii, tëgg sabar nekk fi, nga ne da ngeen di def hip hop. Léegi bëggoon nañ ngeen wax ñu lan mooy real hip hop.
Waaw, real hip hop, man dama naan sax musique artiste global, du ma yem rek si hip hop, parce que tey teeg micro di kàddu du lu ndaw, lu ngand la. Micro nekkul ñëpp ñoom ñoo ko war a téye di wax, te tey ñu ngi jaawale. Tey du ma ne real hip hop, artiste dëgg laay wax, dafa war a artiste. Tey bu ñu naan rap nag leneen la, parce que mbalax bi bàkkee nañ ko ay tàggat genre yooyu, mais rap dafa doon li nga xamante ni ère bi révolution la. Foog ñu teewal suñu askan, foog ñuy wax jafe-jafe askan bi. Askan bi sonn nañ, dundu gee ngi seer, mbënd mee ngi ñëw di dal seen kaw. Tey ñu naan ñu mbënd, naan ñu mbas, naan ñu dund gu yokk.
Kon tey hip hop bi am na lu mu war a wax, mais tey hip hop bi reflétul askan bi. Kon réel hip hop boobu ñuy wax tey dafa jooy wéet.
Yeah, mais loolu ci MC la, ci MC la wala ci rap bi la? Lan mooy problème bi?
Yeah, maanaam problème bi bu ñuy xool ba xool nekkul comme par exemple loo xam ne ci rap bi la, du ci rap bi, parce que rap bi fa mu newoon démb ba tey mi ngi fa, jógewu fa. Rap bi bougé wul quoi d'un doigt. Loolu ci MCs yi la tamit, ak tamit ci public bi nga xam ne tamit carrément ñooy dékku rap, moo ñoo tax ñun ñuy rap tamit quoi, moo tax ñoo tax ñun ñuy teg raayat. Public boobu noonu tamit nañu xam bu baax, ràññee bu baax li nga xam ne mooy dëgg. Dëgg bu ñu la ko joxee ak fen, boo ko xoolee neex naa ràññee. Ñoom it tamit nañuy carrément di dugg tamit di imprégné wu, di jàppale ñi nga xam ne tamit carrément ñooy rappeurs yi nga xam ne ñoom ñoo di teewal, ñooy teewal askan bi. Waaw, bu mbënd bi ñëwee ñun ñooy taxaw ñun di ko faayat. Bu mbedd bi saltee tamit ñun ñooy taxaw tamit carrément essayé di was suñu àkk, di xam nga di ko ci def te Yàlla tax. Kon public bi tamit nañ yeewu tamit xam bu baax a baax, bu lay jox wax ne la carrément waxal, nit ki bu waxee ba noppi war nga mën a déglu segg yow maanaam ci li nga jàngat, xamal ko ni carrément li nga wax nii nii du dara. Ñun dañoo bëgg a dégg dara parce que fii lañ nekk, ci daara lañ nekk, àdduna la quoi, te yàgg-yàgg ëllëg dañuy féete suuf. Na gars yi di wax dëgg tamit quoi ci rap bi, na rappeurs yi di rap dëgg.
Yeah, mais léegi problème bi lan moo ko war a régler? Problème bi dañu wax faw affaire bi faw mu am solution, parce que gis nañ ne rappeurs yi dañuy wax rek, mais ñoom duñ créer solution. Te léegi yenn rappeurs yi ñoom ñooy dem di politique di nax askan wi.
Waaw, xam nga rappeurs yi buñ naan duñu créer solution, kuru yooyu ak rappeurs yooyu def dëgg bokku ci. Parce que ñun buñ ñëwee ne garabu olof déjà suñu premier pas mu nekk 100% def dëgg, c'est parce que indi solution la. Garab fu ñu ko waxee mooy liy faj, te fu ñu waxee faj foofu jàngoro moo tax. Kon ñun ay solution kese la ñuy apporter. Tey mbënd mi bu ñu liggéey taxee jóg réew mi, bu dee liggéey nañ mun na dañ. Tey jafe-jafe yi bu dee liggéey nañ mun na dañ. Mais tey malheureusement lan moo fi am? Buub lépp toog ci yow ak sa njaboot képp képp képp, bàyyi askan bi nga xamante ni ñoom ñoo la fa teg. Tey aussi si hip hop bi loolu moom moo fi am, parce que ku si nekk da nga xool sa intérêt bopp, xooloo ni yow yaa war a sàmm kaaraange, yow yaa war a gindi askan bi, yow yaa yor kàddu askan bi, yow yaa ne yow yaa yor kàddu ñi amul baat. Kon yow amoo baat, mais gars yi ñoom seen baat lañ gën a téye pour defar seen poos.
Yeah, mais loolu dafa leer nañu na gars yi dem abonné Dal Jàmm TV, partager em commentaire, parce que affaire yi loolu moo koy dooleel. Bëgg naa am nag 35 vues, yu naa mi 35 000 abonnés, yu naa am seen. Loolu laa bëgg mu leer. Am na beneen mbir bu ñu war a waxtaanee, mooy gis nañ problème mu mbënd mi. Yow Tawfekh, jàmm gën nga dëkk, Jaksaaw nga juddoo, te Jaksaaw day mbënd. Yow loolu lan mooy si sa xalaat?
Waaw, Jaksaaw day taa. Mu doon affaire bi nga xamante ni mun nañ ne dañ ko doon dund si maam si baay ba tey si ñun suñuy doom ñu ngi koy dund. Mu doon affaire bu metti, bu méttee métti, te loolu war na mën a am solution, parce que chaque année ñu dégg ay milliards yi nga xamante ni da ciy dem. Mais tey boo jëlee say milliards waroo ko mën a sànni. Tey mbënn moomu mënoon na am ay solution, parce que déjà ñun waa secteur bi commencé woon nañ di apporter suñuy propre solution, di gas si biir koñ bi, di def ay genre canal yoo xam ne dañ ko def ak pelle, te bu tawee ndox mi da si daan jaar di dem. Mais depuis seen projet boobu ñëw, ñu teg ko defar canal boo xam ne dañuy ñëw si koñ benn tout droit rek la ñuy xotti ne defar nañ canal. Bu tawee ndox mi di des si biir kër yi, nit ñi di ko dund, dafa metti. Loolu cri de cœur la. Képp ku yaakaar ni foo la wala lu ñuy politiquer wala genre yooyu, yaa ngi nax sa bopp. Tey boo xoolee dëkk bi yëpp ñu ngi koy xàll di def tali. Tali fépp fu ñu koy def, bu dee liggéey bu jaar yoon la, dafa war a ànd ak canalisation. Sénégal ndox ko wër, mais tey bu ñu defee tali sans canal, di dagg di def ay autoroute sans canal, bu tawee ndox boobu noonu forcément si population bi la jëm. Loolu nañ ci bàyyi xel.
Yeah, mais population boobu noonu di mbënd tey, ñoom la politiciens di jox 3000, di leen jox ay njaga njaay, ñoom ñooy dem di ànd ak politiciens yi di tàccu, te ñooñu ñoom ñooy amaat problème. Kon problème bi problème mu ñaan la, MC?
Maanaam bu ñuy xool boo xool problème bi nekkul problème mu kenn, problème bi dafa départagé wu. Parce que avant quoi que ce soit dañu waxante dëgg rek quoi. Pour man nit boo demee bay tabax ab réew ak boo demee bay sanc ay dëkkuwaay, dafa am lépp loo gis étape par étape la. Gis nga réew balaa ñu koy sanc, dëkkuwaay balaa ñu koy sanc, faw ñu defar liñ naan canalisation, defar assainissement bi, maanaam taaral ko, yaañal ko, préparer li nga xam ne moo nekk li nga xam ne ñun lépp la ñuy jëfandikoo ci wàllum ndox, fu mu war a mën a jaar, lu bon ak lu baax fu mu war a mën a déversé wu.
Ñu xool xàll carrément yoon yi mu yaa, canal yi di daw, ndox yi lépp di daw, warul mën a am fenn foo xam ne comme par exemple taataa dafay am. Loolu noonu man du ma ko may benn njiiti réew boo xam ne bu koy def ci biir réewam quoi. Loolu képp ko def rek da nga def lu la neex, parce que ñëpp xam nañ ni que carrément mbënd pour xeex ko loolu moo koy jiital. Nañ xool dëkk tubaab bi du taa, parce que ndax lan? Dañoo préparer ñoom seen assainissement, dañoo bëgg seen i doomu réew, dañoo fonk seen doomu réew. Mais ñun suñuy état, man da ngay xam da ngay waaru, daa mel ne ñoom fonk ñu sax seen doomu réew. Te doomu réew bi tamit wax dëgg Yàlla ñu bëri dañuy nelaw, ñenn ñi dañuy xandoor, ñenn ñi biddantañ bu yàgg. Il est temps nag ñu yeewu nag quoi.
Yeah, mais MC, nit ki nit pour ñu respecter la, yow da nga war a respecter sa bopp. Gouvernement bi soo ko wanee ñàkk fayda ak ñàkk gëm sa bopp du la respecté. Boo ko wanee ne yow làmb ngay supporter ak football ak caaxaan, moom si loolu lay fekk si. Mais problème bi buñ ko jël ñu waxu gouvernement bi, nañ ko delloowaat suñu bopp.
Waaw, loolu am na solo. Population bi daf ci bokk, parce que tey boo xamul ni yow ñii ngay fal pour ñu jaamu say soxla la, say soxla pour mu faju day jafe. Te tey loolu dafa dal askanu Sénégal. Ñoom xamuñu ni njiit yi nga xamante ni ñun ñoo leen di fal, ñoom dañoo war a toog pour jaamuñu. Ka ngay maire, ka ngay député, ka ngay ministre, ka ngay président de la république. Loolu mooy un. Te population bi tey dañ ko réere. Aussi population bi xamuñu seen sàkk teef, parce que tey boo xoolee fu ñu orienté wu ci daw ci ay ginnaaw vie jaral jigéen ñi tey kenn xàmmeetu leen, ñeneen ñu ngi def awray neen ci internet yi, góor ñi tey ñeneen ñu ngi jël maqaamay jigéen ngir alalu àdduna li nga xamante ni da ngay dee bàyyi ko fi ci askan bi nga xamante ni ngëm lañ ko bàkkee ak teraanga. Kon foofu yaa problème mu askan dañ ko am. Tey bu ñu amoon njiit bu baax bu war a defar Sénégal, dictateur lañ koy tam, parce que tey askanu Sénégal dafa laaj rëq seen digg ñenn ñi. Xolo mbedd mi, kaasu café yi, xolo lii, mbuusu ndox yi, xoolal lii, kan moo ko fi def? Nit ñi. Ñooñu tey pour ñu redresser leen ba ñu xam ne mbedd mi ñëpp ko bokk te kenn warul lor kenn, loolu dafa am lu mu laaj. Kon tey problème mu askan dañ ko am. Ku si nekk foog changement bi commencé si yow, ñu soog a xalaat njiitu réew bi nga xamante ni day ñëw pour defar dëkk bi nga xamante ni ñun ñëpp ñoo ko bokk, mais pas defar ay poosu benn nit, ñaari nit. Benn canal bu baax moo fi am, muy canal 4. Kan moo ko defaroon? Est-ce que du nasaraani? Boobu ba tey ana problème? Bu ñu waxee ñu ne la dëkkuwaayu ndox lañ dëkk, c'est faux. Ana kuunun tey day taa. Ana jaxaay fi ñu jëloon sinistré yóbbu leen fa, tey day taa. Dëkkuwaay dañ koy préparer, parce que nit ñi dañuy jëriñoo suuf si. Waaw, muy lu jar a bàyyi xel.
Yee, loolu kàddu def dëgg la woon. Yéen a ngi dal jàmm TV ak ma meen Zenda Hood la bu mag bi indi xews. Léegi bu ñu jógee foofu, mais Tawfekh, ñu dañuy gis ne léegi ku jóg rap te genn wàll gi amuñu liggéey, te rap bi gis nañ ne gis nañ fi ay rappeurs yoo xam ne kenn xamul lan la ñuy def. Mais léegi loolu lan mooy solution bi, Tawfekh, rap bi?
Waaw, rap bi solution bi tey moom mooy nañu xam ne rap dafa am lu ko tax a jóg, parce que tey loolu bokk na ci li yàq rap bi, bokk na ci li yàq réew mi. Parce que tey rappeurs yi bëri na si ñi nga xamante ni ñu ngi simmi jigéen, bëri na ci li nga xamante ni musique buy jaxase góor ak jigéen la, bëri na si ñi nga xamante ni ñu ngi def promotion yi nga xamante ni day détruire suñuy valeur. Kon tey ku defarul rek yaa ngi yàq. Pour man concept yi li ñuy bëri ñaar yooyu moo am, defar ak yàq. Tey dafa jot nag ñu méngale kook suñu aada, suñu cosaan, méngale kook ñun, teg ko si ñun. Rap dëkk bu mu dem da koy adapté réalité yooyu, mu jëm ca kaw ca kanam.
Yee MC, yow buñ la doon laaj, yow boo doon dindi lan ngay dindi ak booy yokk lan ngay yokk, yow lan ngay yokk?
Waaw, maanaam man su ma doon dindi ci rap bi, waaw, rap fen laa ci xamal laay dindi ci rap bi. Su ma doon yokk ci rap bi, rap buy def dëgg, waaw, laay yokk ci rap bi. Parce que loolu donc man laa gis man li nga xam ne tam carrément luy polluer rap bi instant yi actuellement fu ñu toll nii. Rap bi maanaam rap bi ñuy def, du ma ne carrément bi booy di def, parce que booy leneen la, mais rap bi ñuy def, rap bi ñuy dégg léegi, loolu du rap. Waaw, def fen la, maanaam wax caaxaan la. Waaw, moo fi nekk di ko instaurer tamit carrément ñi nga xam ne ñooy jeunesse bi, ñu foog ni loolu moo baax, moo tax ñu toll fii tey. Mais rap bi nga xam ne tam carrément man moom laay jël yokk ko, teggi rap fen bi, dugal ci rap def dëgg. Def dëgg boobu noonu moo war a mën a ñëw redresser carrément askan bi, moo war a mën a ñëw redresser ndaw ñi, redresser mag ñi, du bawul kenn, parce que dëgg kàddu Yàlla la quoi. Yeah, that's right.
Yee, ñun bëggoon nañ xam tamit def dëgg ñoom lan mooy seen liggéey. Ñoom ay saako la ñuy for di jaay wala nu mu demee? Parce que tamit pour nga yeete foo nga yeewu, pour nga conscientiser foo nga conscient. Yéen lan ngeen di liggéey à part rap?
Yeah, def dëgg maanaam lu muy liggéey à part rap bëri na, Parce que Def Dëgg mu ngi ci art bi, Def Dëgg mu ngi ci maanaam peinture bi, mu ngi ci artistiquement bi tam, peinture tamit quoi. Ñun maanaam fànn yi liggéey mu ngi ci jaay ndox bi, Def Dëgg mu ngi port, xam nga, di ko représenter waaw ci peinture bi. Def Dëgg mu ngi ci de pas mal de choses yoo xam ne tamit carrément, xam nga, dañ ciy nekk tamit quoi, parce que buñ ci nekk loon rek day feeñ. Album lañ teg, xam nga, te qui parle d'album tamit xam ne carrément financement bu ngand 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 la, nekkul loo xam ne tamit carrément lu tuuti la quoi. Album kuy tëdd di nelaw du ko def, wax dëgg Yàlla. Kon nag benn instant Def Dëgg mu ngi ci waaram tamit quoi, mu ngi ci wéyam.
Yee Tawfekh.
Waaw, ñun ñu ngi ci peinture bi parce que ay peintre lañ, en même temps ay artistes lañ. Dañuy defar ay tableau, dañuy def yeneen ak yeneen, pas mal de choses. Aussi dañuy def ay social, aussi dañuy yëngatu pour suñu koñ, dañuy jàppale poste de santé yi ci seeni activité, xam nga, parce que loolu aussi suñu mission la, parce que ñu ñoo taxaw ne dañuy teewal askan bi, te wax jëf a koy tingoom. Kon li ñuy wax foog mu ànd ak ay jëf. Waaw, dañuy créer nañ aussi benn association bu tudd Wallu pour wallu askan bi, ne si ñëpp ñëw appuyé wu yee, ànd seeg ay partenaires yu mel ne ñoom Daniela, affaire yooyu, xam nga, ne ci gars yi ñëw appuyé wu, mu gën a dox ca dem ca kaw ca kanam. Xam nga, Def Dëgg mu ngi ci wéyam. Ngeen préparé album Garabu Wolof.
Yee, mais Tawfekh, gis nañ ne temps bi jamono yee passé, gars yi ñu ngi xuloo di génn di sànni xeer police yi, di taal ay tribunal, di taal ay police. Yow en tant que citoyen, yow loolu lan moo ci sa xalaat? Est-ce que police war nañ ko taal? Est-ce que tamit tribunal war nañ ko taal? Est-ce que tamit police war nañ ko taal?
Waaw, tey moom yàq moom duñ ko mës a saluer quoi. Li nga xamante ni yàq la, li nga xam ne bien public la, ñëpp ñun ñoo ko bokk. Loolu duñ ko mës a saluer, que muy bus yi ñuy taal, que muy xeex bi nga xamante ni day am sax diggante policier ak civil. Policier ak civil ñoo bokk ndey ak baay. Ñun ñii ñëpp, ku si amul frère gendarme, am nga frère policier, whatever. Kon ñoo bokk ndey ak baay. Yooyu yëpp saluer wuñ ko, saluer wuñu violence. Na ko nit ñi bàyyi, gën a boole xol yi. Bu dee doxal Sénégal moo ñu jëmale kanam, ko ngay opposition, ko ngay position, na ñëpp boole, ku nekk fa nga mënee, ñu defar Sénégal bu dee dëgg la.
Yee, benn bant la.
Li may wax maanaam ci policier, xam nga, dañ ko war a jox cër waaw, wala ndax caserne yi dañ ko war a kii, loolu noonu man dama naan non quoi, wax dëgg Yàlla, parce que na nit ñi bàyyi violence. Violence baaxul, violence defarul dara, violence attewul dara. Gis nga, lu la yar mayul, reewande du la ko may, dala koy xañ. Na ko nit ñi xamee noonu. Waaw, na nit ñi di def dëgg, teg lépp ci code, di def maanaam, xam nga, yoon li nga xam ne tamit carrément moom la ñu digal. Waaw, te bàyyi wax dëgg Yàlla waa njuñ njaaj quoi, baaxul quoi, wax dëgg Yàlla, reewande baaxul, day yàq.
Yee man, bëggoon nañ na ngeen tëjee quelques freestyle, parce que tamit ay MC ngeen, ñi leen di seetaan foofu ñu am quelques flavor. Yow Tawfekh Brinda shit.
Yesaay, balaa ma freestyle, ma am lu ndaw lu ma wax loo xamante ni jàngoroy parcelle la, xam nga, parce que parcelle tey unité yi am ONAS yi yëpp, li entouré ONAS yi day taa, problème day am. Te parcelle dañ na assaini, mais tey mu ngi am problème assainissement si boppam, parce que tey rigole yi foo si foo jaar mu ngi wal. En même temps parcelle mu ngi commencé am mbënd. Kon ñu ngi jooy Sénégal. Yee sala lekk sala lekk, dëgg def la aajo faj la, dañuy teg ci kekk daaju dëggantaan la, daaj bi niñ ci dofee, dañuy kepp teg non duñ ci bàkk cofe. Toog ak zënda hut, ñun yàgg nañ ko wut fii ci Dalal TV. Bu ñu tee microphone bi tey ñu fay sa PV. Yàgg nañ ci dem non songu ñuy vi bu ñu taroo kàddu askan bi ngay vi gis. Dëgg def la aajo faj, réew rap ngay gis. Saa suñu taroo kàddu kun fa yàkkun, dañuy defar ñun yàquñ, daaju dëgg la ñuy yàkka, jarul sax di laaj teg xakk bil xakka. Dëgg def la aajo daa di jokko xakka ba ci pax.
Yee, parce que gars yi dañu foog ne rap gars yi dañuy rap rek, waruñ am yeneen jàpp. Yee Tawfekh, dama bëgg nga yow benn bant, dama bëgg nga may ma style reggae, ma xool ndax yow aay nga.
Style reggae.
Waaw, foog nga may ñu flavor, beneen flavor bu la neex, moo xam reggae, moo xam lu la neex, lu bokkut ak rap.
Yeah. Yeedu naw benn bant hey in the place. Tey di nga gis li fi nekk, yow ngay pige. Tey fu ñu jëm yow di def di nga ko gis. Ci dëgg la ñu toog, duñ ko ba benn yoon. Xoolal mu ngi daw yow, ci mbedd la ñu nekk. Di nga ko daal di gis saa su nekk ci sa bët. Dalay fekk see fi nga daal di toog, gis lu muy def, sababu bi la day foog. Yow li ngay def di dëgg di yàq ci biir réew, yaa ngi dégg lu ñuy def ni dëgg def ci xew. Def Dëgg ba ci pax moo dëkk daal di xew. Fil ma ci pax di nga dégg la may wax.
Yaa ngi nii di seen bés bu nekk lii de dox doon na dëgg yow ngay gis. Peace, love and harmony def dëgg yow ni ba ci pax moo fi toog. Gis lu ñuy def bis bu nekk yow la foog. Dañuy defar ñun du ñu yàq yow ngay gis. Saa su ne ngay xool bu la neexee bët yow wi may xoole. Xool naa ko gis yaa ngi dégg li ngay doore. Dégg naa ko seen bis bu nekk yow la foog de. Ci dëgg laa di nekk duma ci gëj. Eh bless yow man.
Mais bye, that's hip hop. Yeah, real hip hop never die. Hip hop is more than the music. Hip hop xam-xam moo jiitu. Na gars yi dem abonné ji Dal Jàmm TV. Da ngeen am level yu gën a ngat. Fii rapport bojo bojo du fi jaar. Yee ma men Paul woyu woo sama gars yi, respect. Peace and love.